Honorable député Farba Ngom dem fekk ko Agnam, ne leen kii fi nekk di séddale xaalis, dégg naa mi ngi séddale xaalis, mais bii mooy dernière élection. Loolu déclaration du premier ministre, loolu leer na ñëpp. Alors premier ministre nekk son adversaire politique boobu, nee na boobu ce n'est pas premier ministre, c'est l'adversaire politique moo wax loolu, c'est une déclaration politique. Mais adversaire politique boobu dem ak Farba Ngom élection, mu gagné ko département Matam, gagné ko département Kanel, gagné ko département Ranérou, toute la région de Matam. Kooku le premier ministre adversaire boobu moo yilif ministre de la justice bi nga xam ne moo ñëw tey doon yoon, daal ne jox leen ma diw mi ma sànq ko parce que yoon la. Mais ko kilifaam mooy adversaire politique bi doon xeex ak kële ñu daan ko, moo ñëw fii tey doon état, doon ministre de la justice. Parce que ku ne xam na ne chancellerie bi mi ngi sous tutelle du premier ministre, ça c'est clair. Te parquet bu mën a doon ci parquet yi nag, que ça soit parquet financier, que ça soit parquet pénal, yëpp ñu ngi ci sous tutelle ministre de la justice, garde des sceaux bi nga xam ne mi ngi ci sous tutelle du premier ministre. Te premier ministre wax na ko, nee na man ministre de la justice autorité politique la, man maay premier ministre du Sénégal. Su ma ko waxee toppal Déthié Fall, obligatoirement dafa réussir procureur général mu topp ko. Donc premier ministre boobu doon foofu premier ministre, doon foofu kilifa ministre de la justice bi nga xam ne mooy teg yi fii ci yoon ministre de la justice, kilifa googu mooy mbër mi doon bëreeg Farba Ngom fee. Su bëccëgee xar la, bu guddee leneen la.
Nga ne su bëccëgee?
Xar la, su guddee leneen la. Ma yem ci leneen rek.
Li ma bëgg a tey laaj rek sëñ Modou Bousso Dieng, au-delà peut-être même de considération bi nga xamante ni peut-être que am nga ko ci wàllu politique, ndax déclaration bi nga xam ne moom la def foofu ca Agnam, est-ce que jàpp nga itam ni tey jii képp koo xamante ni ku fi nekkoon la ci wàllu enrichissement illicite, ku ñu war a teg loxo la, est-ce que jàpp nga ni war nañ ko teg loxo mu wuyu ju yoon, même bu fekkee député la, ñu dindi malaanu kiraayam mu dem wuyu yoon, la mu amee mu fay ko?
Xam nga lu mu doon dafa am maqsad, mooy l'objectif li ngay def, lan moo tax nga koy def. Principe reddition des comptes, c'est ñu récupérer waat alalu réew mi. Boo demee ci principe bi, loi bi, exposition de motif bi dane ñu jëlaat ñi yoroon deniers publics, ñu contrôler leen, ñi ci jàdd yoon ñu teg leen yoon pour jëlaat deniers publics boobu. Mais ñu commencé ñëpp, kenn ku ci mos yor deniers publics nekku ci, amul. Donc parquet financier convoqué wul détournement wala c'est pas possible, parce que détournement day fekk lu ñu la jox nga soo ko mën détourner. Mais dafa évoquer peut-être CENTIF. CENTIF est une création du président Abdoulaye Wade en 2004. Mais soo xoolee même CENTIF, exposition motif bi en même temps sax Macky Sall daf ko changé waat 2019, mooy ba tey ngir contrôler ñan ñooy blanchir argent, ñan ñoo fi dugal xaalis, parce que xaalisu drogue ak xaalisu terrorisme moo gën a bari ci xaalis yu baree noonu. Moo tax ñu koy contrôler pour sécuriser réew mi. Alors ñi ñuy topp nii ci loolu muy Farba Ngom, nga xam ne si dossier am lañ commencé de 2004 à 2025, 21 années la. Chaque année dina joxe ay rapport au parquet. Mais bu Farba lañ njëkk a exploité ci arrivé wu Ousmane Sonko. Bu Farba daal lañ ne coppet, moom commencé ci moom. Alors te ci Farba, transaction financière yi mu def yëpp, à ma connaissance, li ma ci jot mooy ci compte buñ xam la doon jóge di dem ci compte bu ñu xam. Yenn yi sax trésor la doon jóge, trésor c'est l'état, di ñëw ci moom. Léegi kon lan mooy blanchir d'argent foofu?
Kon yow da nga ànd ci la ay avocat am wax ne c'est un dossier vide.
Non, non, c'est un dossier politique, politicard même.
Ah, loolu nga gis yow.
Oui, politicard, parce que le fait que c'est le, xam nga yaa ngi wax justice al adl. Lan mooy adl? Mooy équilibre. Seydina Omar radiyallahu anhu bi muy dóor kenn, kooku saaga ko rek, dane moom su ko dóortee justice mënatul am. Ça veut dire que justice yow mi koy exercer, yow mënoo ci bokk. Yow mënoo di joxe justice, di rendre justice en même temps nekk parti. Juge et partie, ce n'est pas possible. Donc Ousmane Sonko parti la parce que adversaire u Farba Ngom la. Ça c'est clair. Farba Ngom da koo duma duma yu metti. Donc Mu jël ndawam li mu yilif muy ministre de la justice tey, fekk kii newoon na dinaa ko jàpp, danañ ko jàpp, mais ñu jàpp ko. Loolu kenn mënatu fa gëm justice. Te justice bi ci gën mooy équilibre. Bu équilibre amatul, fekk dossier depuis 2004 ba 2025 nga commencé ci dossier Farba Ngom. Mais c'est grave ça. Ba noppi ne kenn du ko wax parce que c'est la justice.
Voilà.
Mais xanaa kon liñ ci wàllu Ousmane Sonko, mais c'était la justice. Ce sont les mêmes têtes.
Mais sëñ Modou, est-ce que itam Adja bi tey, souvent c'est un peu difficile, très difficile.
Comment?
Lu jafe la, par exemple bu fekkee nguur la bu bees bu ñëw am ku mu teg loxo, ñu bëree daanaka dañu koy jàppee rek ni ku ma am ndey, ku ma amul ndey, fekk xëy na wàllu enquête ak wàllu yoon jeexul, xëy na am na ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci yoon bi te dinañu leen a woo.
Mais wattul bu tamit ne abwaabiha booy commencé da ngay tàmbale ci, da ngay tàmbalikaay ci tàmbalikaay bi.
Est-ce que pourquoi Farba?
Wax dëgg yàlla, avant Farba am na yeneen dossiers yu ko fi jiitu woon nag yu ëpp solo yoo xam ne ci reddition du compte.
Yu ci mel naan pour yow?
Ah non, xam nga duma tuumaal kenn.
Yan dossier yu ci mel naan pour yow? Waay.
Mais parquet bi par 40 20 et quelques dossiers la joxe 2022, 2021 combien?
Waay. Waay.
25, 2024 combien toujours? Pourquoi on commence par 2024, 2023 yooyu ci Farba Ngom? C'est grave. Xam nga Ousmane Sonko moo waxoon ne Macky Sall day tànn ay adversaire am, moo tax mu bëgg a jàpp Karim Wade, jàpp Khalifa Sall, peuple sénégalais génne leen lànk pour que mu boole ma ci. Donc mais moom tey li Macky Sall defoon exactement, muy commencer par ses adversaires Karim Wade, c'était le même débat. Yoon la, yoon la, xaalis réew mi la jël, dañ koy jàpp, voilà, justice la. C'était loolu la Macky Sall waxoon, mais c'est les mêmes mots. Écoutez Sonko, il reprend les mêmes termes de Macky Sall. Ci koo xam ne si lu mu bon lu ne la wax Macky Sall, pour moom Macky Sall yées, moo yàq réew mi, moo def nii, moo def naa. Mais une fois arrivé au pouvoir, Ousmane Sonko a tous les défauts de Macky Sall sans avoir ses qualités.
Kon bu ma la déggee, docteur, li ñu gisoon muy CREI ci temps wu maître Abdoulaye Wade, ñu gis ko ci ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, ñu gis ko cette fois-ci aussi ci actuel régime bi, pour yow genre comme ni ñu koy waxee chasse aux sorcières la.
Mais loolu lañ gis ci parquet financier, règlement de compte exact.
Est-ce que njeexital li ñu ciy ut mooy reddition des comptes yooyu, maanaam koppar yoo xamante ne dafa waroon dugg ci gafaka ak askan wi, benn nit u ñaari nit jël ko dugal ko seen gafaka, boo moytul du mener à rien?
De non, déedéet, mais xam nga dafa am foofu nifaq siyaasi bu yaatu boo xam ne man ce que je comprends pas mooy ñiy wax boo waxee ñu ne woy Farba Ngom, dégg naa ko ne woy Tahirou Sarr dafa lekk xaalis suufu si réew mi, dafa nekk nangam. Mais ban mahkama moo àtte Tahirou Sarr ba condamné ko?
C'est un homme d'affaires.
Kan moo ko sujet pour ne dafa coupable nga toog ne dafa sàcc? Te nag jullit nga yow, ab sëriñ nga yow, kuy wër naa fekk ci yow commencé yaa ngi accusé mbokkum jullit moo xam ne kenn condamné wu ko, ay accusation moo ñëw ci kawam avec présomption d'innocence. Te yow nga ne nitu diine nga, naa fekk ñu war laa duma parce que xasfu la, dañ la war doon 80 yar su fekkee ne ki ci am xaq demandé na ko.
Kon daal su ma déggee dafa dama jàpp da nga en fait mën nañ jàpp ni kon en fait da nga jàpp ni Ousmane Sonko premier ministre am na ci yu bëri yoo xam ne waru ci woon dugg. Su xëy na su fekkoonte ni yenn déclaration yi defu ko, suñu jàppee xëy na du ñu wax ni xëy na mbir mi dafa xaw a am parloo fi demee noonu.
Man li may blessé mooy Sonko mi daan wax nga xam ne il combat un principe pour un principe, mooy Macky Sall du tànn ñi muy bëree parce que ku ne am nga droit bokk, nekk vrai victime, nekk vrai yor kanamu innocent sol mbaxanaam. Tey c'est lui le bro.
Mais docteur, est-ce que loolu bu ñu sukkandikoo,
C'est lui qui parle par la force, duñ ko defati même bu ñuy am truc ah dañ te ñëpp xam ne lii politique la, mu leer ko moom.
mais est-ce que bu ñu sukkandikoo ci résultat yi Pastef wax dëgg yàlla engrangé premier tour présidentiel, écrasante majorité à l'Assemblée nationale, est-ce que loolu mun nañ ko wax?
Oui,
Parce que nag ñu wax ñu bu ñu waxantee dëgg que il est en train de trier ñi nga xamante ne moom mooy ay adversaire am, parce que sànq ba tey yaa ngi def parallélisme boobu ne dafa mel ne dafa tànn adversaire yi nga xamante ne ñoom lay bëree.
mën nañu wax quoi?
Il a 125 députés à l'Assemblée nationale, docteur.
Non, mais ça n'est absolument rien. Écoutez, mais les petits esprits lan mooy seen problème? Mais les prochaines élections la ñuy organiser dès maintenant. Prison ñaata ñoo fa nekk? J'énumère cinq. Tahirou Sarr,
Oui.
qui a toujours problème de foncier avec Sonko. Farba Ngom que Sonko a cité clairement que moom bii mooy dernière élection. Yàlla rek moo xam kan mooy dernière élection. Ok, Khadim Ba, Samuel Sarr,
Oui, homme d'affaires.
Ça veut dire que les dignitaires de l'ancien régime kese. Kan moo fi nekk tey koo xam ne, mais pourtant ñu ngi wax ay scandale.
ASER.
ASER, ndox bi.
Ouais. Avec docteur
ONAS, tout ça, mais boobu du ci wax. Et puis sax blanchir na parce que nee na foofu y a rien. Mais comment un premier ministre qui théorise la séparation des pouvoirs aujourd'hui qui tente de blanchir quelqu'un et de salir l'autre?
Peut-être lim xam ñeneen ñi xamuñu ko.
Non, déedéet, déedéet, attention, li mu xam moom xamagul dara, parce que à la fin, c'est la justice moom mooy donner le verdict. Amagul, kenn xamagul lan la.
D'accord.
Dégg nañu fan yi rek.
Da nga bëgg a poser question?
Voilà, je vous en prie, mën nga nañ.
Demander à docteur, xanaa ñi ñu jàpp, je pense que ñoom ñoo gënoon fës ci pouvoir bële. Te defe naa ku ñëpp tuf li nga tooy, loolu la Wolof di wax. Bu doon defuñu dara, est-ce que dinañ leen cibler noonu?
Mais bien sûr, xam nga lu ñu def, ils sont battus Sonko en plan couture. Dañu duma excellence monsieur le premier ministre, dañ ko duma Matam, duma yu metti ci wàllu politique. Loolu lañ def. Ñee amoon xaalis di ko xeex, mu ñëw bëgg a fayeeku. Il a un problème personnel avec Tahirou Sarr, ñëw na day fayeeku. Il a un problème personnel avec Farba. Est-ce que yaa ngi tegaat discours Farba Assemblée nationale, jaay naa ko suuf, yow lii, yow lii, massage nangam? Bu may ñëwaat ci wax yooyu ci koor gi, mais yooyu yëpp nga xam ne Farba kii moom Ousmane Sonko ak CT ñu dagg bopp bi, kooku moom xam na ko, man xam naa ko, kenn xam na ko.
Kon daal da ngay jàpp ni du reddition des comptes comme ni ñu koy waxee, mais règlement de compte la.
Gis nga kalimaat yooyu nañ ma ko dencal fële.
Alors très rapidement pour avancer, balaa ñuy dugg ci beneen chapitre, après jox aussi sëñ am ak waa plateau bi yëpp aussi. Ñu poser des questions.
Vous m'avez dit que vous allez revenir sur mon doctorat, je sais pas quoi.
Oui, mais ci fin bi.
Si vous voulez, Si vous voulez.
Ci fin bi, parce que xam naa ne foofu moom ça vous tient à cœur, am nga. Am nga ko war a tontu, docteur.
Non, du tout. Non, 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 pour may tontu.
Mais très rapidement, ku ci mel ni kenn ku bokk ci pool d'avocat wu Farba.
Qui?
Muy tey maître El Hadj Oumar Youm, à la une de l'Observateur, def na déjà santé Farba supporté wul li nga xamante ne moom mooy caabi féete ko ginnaaw.
Oui.
Te moom ak ku ci mel ne Tahirou Sarr, ça a choqué nag beaucoup de personnes, mais tegoon nañ benn caution boo xamante ne pour leur permettre peut-être ñu bàyyeendiku leen, ñu continuer li nga xamante ne moom mooy enquête bi. Très rapidement, loolu ban gis-gis nga ci am?
En fait, Tahirou Sarr xaw ma ko, je l'ai jamais vu ci àdduna, mais Farba moom xam naa ko. Xam naa ne Farba il est diabétique, ça moom c'est clair. Ci teg boobu ñu naan way sàcc kii ndeke am na xaalis ku ñoo teg ne da ngay fay, du dëgg. Bal ma ci di ma ko waxee, teguñu ne dañuy fay, dañuy teg garantie.
Garantie,
Kafaala. Ça veut dire maanaam buñ ne texte yi ñoo prévoir ne yow mii kat buñ la tuumaalee lii, nga xam ne loolu lañ lay tox ba à la fin, loolu rek lañ soxla muy nanguwaat loolu. Loolu soo ko mënee teg ngir ñu xool ba à la fin, buñ gisee ne yaa ko jëloon ñu jël lii, buñ gis ne yaa ko jël ñu delloo la sa xaalis. Loolu teg si ñoo ko prévoir. Léegi képp koo xam ne yaa ngi liggéey, ñu war laa teg benn barab, yàq la ay milliards, yàq la lu dul jeex, sa famille et tout, mais ngay leen lii ngeen may seet, man am naa leen tollu, téye leen ko. Su ngeen seetee ba gis ne maa ko jël, ngeen jël, bu ngeen gisul ne maa jël, ngeen jël ma sa yëf. Loolu principe bu texte bi moom moo ko prévoir. Signifié wul ne dafa nangu ne moom dafa jël, signifié wul ne dafa nangoo fay, comme ni ko manipulateurs yi waxe, comme ni ko suñ mbokki waxkat yu dëgg yi waxe. Déedéet, loolu ci texte bi la bokk, que caution ku ne buñ la naree topp ci wàllu finance, en matière finance, buñ la ci bëggee topp nga cautionner, c'est tout.
Sëñ Modou Bousso Dieng, 24 mars de 2024, 24 mars 2025, bientôt ñu def un an. Alors askan wi ñoom ñoo woote woon ni dañoo bëgg changement, dañu doon wax sax changement systémique, ndax jàpp nañ ni système bi fi nekkoon dafa yàgg, dafa war a jóge tey indi système bu bees. Askan bi tey jii nee nañu état de grâce xëy na léegi jeex na, ndax un an nee nañ dund bi dafa seer. Man maa ko wax, askan bi ñooy wax.
Ñun ñëpp ko wax.
Waaw, askan bi itam, askan boobu tey syndicat yi gis nañu génnee fi mu toll di manifester ba yàggul rencontre tripartite bi am diggante syndicat yi, patronat bi ak gouvernement bi, mel ni yaakaar mën na fa feeñ. Alors yow tey su fekkee ni am nga jàngat, nekk boroom xam-xam di yëngu tam ci wàllu politique, un an yi nga xamante ni fi mu toll ci nañu jëm, est-ce que li nga gis mën nañu wax ni doy na la wala doyu la?
J'ai plusieurs questions là-dessus.
Ousmane Sonko bi muy ñëw, 3 weer la 2024 amagoon ci budget bi et tout, mu des 9 weer. Budget 2024, c'est 7000 et quelques milliards, 7073 milliards. Ci diggante bi leb nañ fi deux fois 4500 milliards, muy 9000 milliards. Je demande, ces 9 mois là, le reste du budget 2024 ak 9000, xam nga, 9000 milliards ba muy benn yoon.
Mais ñoom nee nañ dañ fi fekk Mais ñoom nee nañ fekkuñu fi dara.
Ba muy wuy ma, ba muy juróom-ñeent. Non, dama ne non, loolu xam nga fekk fi dara.
Ba pare ñu falsifier chiffres yi.
Xam nga soxna si, budget 2024 jeexul mars, jeexul 24 mars, jeexul 1er avril. Loolu ku ne xam na ko. Daa am loo xam ne vraiment parce que du nit ñàkk-ñàkk xam-xam, jërul jàng pour xam ko. Bi toppaat mooy 9000 milliards yi ñu leb, 9000 milliards xam ne ñoom leb nañ ko.
Un pays en ruine nee nañ lañ fi fekk.
Waa di nangu naa, nañ fi fekk saa dan juruza, mooy terrain nul. Mais terrain nul boobu ñu fekk, ñu jox la 9000 milliards, terrain nul bi xanaa 9000 milliards man na ci. Man su ma fekkoon ñu suul Sénégal, suul ko billaay ba noppi, jox ma 9000 milliards, ma defar Sénégal ba mel ne Paris. Ana loolu? Ça veut dire que li may laaj mooy ana xaalis bi, lan lañ commencé ci 9000 milliards quoi?
Mais ñoom ak seeni cadre ak seen projet bi horizon 2050.
Oui. Oui.
Yooyu yëpp pour yow loolu doyul doy xel.
Non, j'ai posé question rek. 9000 milliards laa wax, nga jox ko nit at. Waaye sëñ bi, dëgg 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 nag, est-ce que xanaa xel lu mu gàtt gàtt, lu mu doy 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 di juróom-ñeenti, waxuma la desoon ci 7000 milliards de, nga xam ne si 9 mois yi de budget, waxuma loolu. Dama ne 9000 milliards yi ñu leb, lan lañ ci def ci at? Waaye nag jox nit 9000 milliards, at tàmbaleegul, mu ànd rek di wa lekk xaalis bi, di wa sàcc xaalis bi, diwa mi damay jàpp diw, xaalis baa ngi ci diw, te 9000 milliards yi mu yor moom du ci wax lan la ci commencé def, du ci wax. Et puis ma dégg yu may tiital yoo xam ne wax naa ko dans une émission, ma ne leen mais man Ousmane Sonko moom mi ngi moom fu mu toog day wane grandeur Macky Sall rek, parce que nee na Sénégal bi mu doon ci Macky Sall, soo leen bañee banqueroute, il faut ñu am ñu def don de soi. Dañuy wàññi salaire yi. Waaye diwaat nañ koy non, salaire yu mag yi la ñu wax. Wàññi salaire mosuma ko fee dégg ci Abdou Diouf ak léegi.
Ak dindi subvention yi aussi.
Comme dindi subvention courant bi.
Oui.
Attention, ça c'est grave. Yokk impôt yi, dindi subvention ndox mi. Ok, ci moom mi yor bon programme de programme 2050 comme 2500. Alors yokk carburant bi. Waa ma ni Macky Sall mi yàqoon réew mi, toj ko, mënut yàq ko. Annulé nañ aussi bourse familiale bi depuis 6 mois. Depuis 9 mois même. Mais Macky Sall mi tojoon réew mi, yàq ko, jaay ko, mi ngi doon fay salaire ba mu mat, wàññi salaire, kenn mosu koo ñemee wax ci dëkk bi, xalaatuñ ko sax nag parce que dépassé nañ ko tamit. Musul dindi benn subvention, mësul annuler bourse sociale, ndox waxi noppi, te ndox mi aussi day yokk en même temps, carburant waxi noppi. Kookoo yàq réew mi te bi mu koy yor nii yëpp a ngi dox, musul jooy. Kii di defar réew mi ñëw, ñu jox ko li ñu joxoon Macky, mu ne nag il faut wàññi seen salaire. Mais est-ce que vous ne pensez exactement pas que on doit retourner Macky Sall, jox ko réew mu yàqaat ko ndax mu ne ci jàmm?
Pour yow loolu lan lay wane?
Je vous renvoie la question.
Dañoo tële wala da nga jàpp ni dañoo tële wala?
Non, je vous renvoie la question. On est tous responsables, chacun parmi nous borom kër la, mi ngi xëy di joxe, xam na la xew këram.
Docteur, loolu lan lay wane pour yow?
Oh waaye, mais waaye xam nga ni kii mënul ñu jëmal ñii boo leen xoolee seen gàcce gi ma ci am rek mooy.
Voilà.
Moi je suis jeune. Man Ousmane Sonko moom mag 4 at. On est tous jeunes. Fi àdduna toll, boo jëlee Biden, mi ngi ci woon 81 années. Trump tey mi ngi ci 79 ans. Poutine 80 ans. Lula 80 ans. Président Afrique du Sud 80. Ça veut dire que tous les grandes puissances tey ñi jiite àdduna ñëpp ay mag lañu, sauf Macron peut-être. Donc lii dafa nekkoon victoire de la jeunesse, que la jeunesse montre que ñoom ils sont capables de gérer un pays. Mais tey su Sonko wanee lii, defagul at, nañ wàññi salaire yi, defagul. Te bizarrement j'ai entendu benn audio wax ne non, primature mooy patron des administrations, warul mel nii, war nañ indiwaat restaurant bi, war nañ. Ça veut dire que à son niveau non, na dox na neex, mais au niveau ci des non, kay leen des dons de soi.
Mais docteur, est-ce que aussi.
C'est vrai, askan wi mën nañu yàkkamti soxla mbir yi gaaw a gaaw lool.
Ah, parce que moo ne woon ku la yónni amul xaar, tànk ak tànk la.
Évidemment, nekk waxoon na ko.
Avant 2 mois dina wàññi lépp.
Est-ce que nekk boobu nekk woon boobu rek opposition la woon, mënuñu ko bañ jàppee tey ci kàddoom, ndax tey mi ngi ci état, mi ngi yoree nguur, mi ngi xam na lu bëri, xam nañ fi mu toll dëkk bi. Lépp mënul të gaaw fi mu toll, ndax loolu sax ba mu woowee syndicat yi, loolu la leen wax pour que nañu signer pacte de stabilité. Ndax réew mi nag dafa jafe fi mu toll ni lijjanti te ndax dañ ko yàq.
Bon, 2011, Ousmane Sonko bi mu dirigé grève, lañ la wax grève boobu ñaata la ci Sénégal doon perte par jour? Pourquoi ñaari nit yi? Bu dee ñii nii la noo.
Plus de 50 milliards, on parle de plus de 50 milliards.
Ah voilà.
Jamono yooyu ci grève.
Voilà, le Sénégal perd plus de 50 milliards. Moo ko dirigé woon de vrai gangster dara. Oui, parce que moom ses droits syndicaux lay réclamer, mais ñii non, seen droits syndicaux teg leen ko parce que c'est le pays, c'est la patrie trop. Mais moom xanaa moom fàtte na ne moom mi ngi fi woon.
Mais sëñ Modou, sëñ Bousso, nee nga gangster moom la mooy gros.
Non, entre guillemets.
Peut-être, non, en fait damay relancer.
C'est un terme politique.
Non, je relance parce que dégg nañu temps yi le porte-parole du gouvernement.
Du gouvernement.
Moom il a parlé de gang, il a traité Macky Sall de gang.
Non, Oui.
Bon, yooyu yëpp, en fait c'est l'actualité, qu'est-ce que vous en pensez?
Mais balaa nga si ñëw, sëñ Am.
Gangster politique est un terme politique, hein.
ci actualité Politique bi. Yow tam ban question ngay posé?
Man damay bàyyi sëñ Abdou Lahad. Man sama question dafa xaw a jëm ci diine tuuti, parce que comme moom dafa spécialisé wu ci wàllu charia islamique aussi.
waaw, sëñ Abdoulaye.
Docteur la, di borom xam-xam. Ixtilaaf, diversité bi am ci xëy na waxtaan dañ ci man ak moom démb ci wàllu gisin weer yeeg yooyu, mais loolu damay bàyyi ba ngeen génn ci Ma mën ko caa dugal.
Ba balaa ñuy jeexal. Sëñ Ablaye, par rapport ak toujours l'actualité politique.
Donc dinaa tontu dinaa tontu les politiques, ça veut dire que les journalistes politiques. Je dois répondre vos questions. Ki may laaj dindi dinaa ko tontu. Sama mbokki taalibe yi ak sëñ Abdoulaye ñuy wax ci sama waaja dinaa ci tontu ak yeneen question yu ngeen am rek, amul problème.
Alors ñoom aussi ce sont des Sénégalais. Te ku ci nekk peut-être ressenti bi dëkk bu jafe bi, mais dañu toll ci période jub jubal jubanti, parce que ñoom jamono yi loolu moom mooy credo bi.
Un slogan alors.
Donc li la Moussa doon wax, pour ñu accélérer un tout petit peu, gën a avancer par rapport ak actualité bi, le porte-parole du gouvernement génn na, traité na ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, kàddu yoo xamante ne ñu bëri rafetlu wuñu ko, sortie Moustapha Diek Sarré. Par rapport ak cette actualité là ñuy xaar peut-être ñu gën a élevé wu, gën a am posture li nga xamante ne moom mooy kilifa, ndax Macky Sall moom aussi bi ñu ko tuumaalee ne dañu falsifier ay chiffres, moom aussi il a fait une sortie, génn na sax moom aussi ak d'anciens chefs de l'État ñu dajee fële ci Afrique du Sud, ñu ne dañuy def plaidoyer pour ñu wàññi dettu li nga xamante ne moom mooy Afrique. Actualité boobu, docteur, ban gis-gis nga ci am?
Bon, gangster, ce n'est pas aussi péjoratif comme ni ko nit ñi xalaatee. Gangster, mais simplement nañ ci yokku politique pour qualifier le mot gangster, mu bañ a nekk gangster tout court. Mais pas boobu dama ko yërëm.
Kan ci?
Pas Sarré nga wax.
Moustapha Sarré.
Mooy pas ki nii. Man problème bi mooy xam naa ko nag, parce que bi Sonko ñëw sama kër, defe naa moom ñoom ñoo àndoon na vraiment. Mais su ma sañoon, c'est un souhait, ñu bañ a yóbbu débat bi foofu et puis Sonko bañ a consacrer toute son énergie contre Macky Sall qui est passé. Duñ ci génn mukk ci àdduna. Ñoom seen li ñu leen di xaaree ak seen gëdd tey du niñ def Macky Sall ak li ñu wax Macky Sall, mais li ñu def réew mi gis ko la. Mais ba léegi un bilan néant. Tey bu fi yemoon tey, Sonko lan lay wax ne moom la fi def? Ban xeer la fi teg? Première pierre. Xam nga dara balaa àgg il faut mu tàmbale ci première pierre. Ban première pierre la fi Sonko teg? Lan la fi inauguré? Mais at mooy cinquième mandat bi, 5 ans, boo jëlee un an, vraiment un cinquième bi dem na. Wax rek, sama gars yi dañuy wax rek, xëy di waaxu rek, xëy di waaxu rek. Saa bu waxee nga defee ne, mais quand même sonn nañu de.
Assemblée bi nationale bi kii nañ ko, am nañ ñoo am majorité ni ko ay waxee. Alors proposition de loi bokkoon nga ci nga xamante ni ñoo ngi doon xeex li nga xam moom mooy ñu criminaliser li nga Mooy
Homosexualité. Maak Sonko ko doon xeex de. Sonko da ko daw. Boo balaa ñëw tey, balaa ñëw toujours presse bi moom dañuy vérifier ñëpp ba kenn du poser question boobu.
Moom depuis ganam googu ñëw, ganam googu ne moom la. Nga xam ne moom nee na moom la, non seulement que ne nee na moom la. Est-ce que xam ngeen ne homosexualité mooy loo xam ne, te noonu la ko Sonko waxee woon de, mais dama koy reprendre ci ni ko suñ borom waxee, mooy seul bakkaar boo xam ne, xam nga liñ jàng mooy wala taziru waziratun wizra uxra. Bakkaar moom, man amila saalihan fay nafsi wa man asaa fa alayha, mais ba mu des homosexualité, fa lamma jaa amruna ja'alna alayha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Mooy seul péché boo xam ne bu Yàlla ñëw moom suuf si lay wëlbati rek, xarak bëy ak ba ñëw ba suñu borom mii wax yonent bi da ko ne dawal fasri bi ahlik, bàyyil ba fajar nga daw, et puis wattabi adbaarahum rek, wan leen ginnaaw di wéy rek, loo leen gën a sori baax na, parce que Yàlla ñëw na. Mooy seul péché boo xam ne Yàlla bu ñëwee environnement bi lay alak, xar yi ci lañ bokk, bëy yi, suuf si, garab yi, ñëpp ci lañ bokk. Ci homosexualité kese la am. Lii lépp Sonko waxoon na ko, ma gëmoon ko lool nag, parce que sa dignité musulmane et puis jullit la, gor la, et puis sax toutes les religions du monde bëgguñu homosexualité. Xoolal Trump, société bi mu jiite moo gën a compliqué parce que du société musulmane.
Te bi mu ñëwee deux genres rek la wax.
Ñaar ñaar ñëw mu vérifier journaliste yi, ku ci am question dindil. C'est grave, comme si ce n'est pas lui. Et puis 2017 campagne législative ci la amerde woon Macky Sall, homosexuel, Macky Sall daa def nii mag, mais moom une fois du ci waxati. Xoolal barki démb, xaw ma sàmm ji koy xaw ma bi ñu demee ci Malick Ndiaye, lu mu leen wax? Leen dem leen joxe ko Ousmane Sonko. Ça veut dire que mooy fii ñun ay toppe leen rek.
Am nga si yaakaar? Parce que yow bokkoon na aussi ci sa campagne nga ne lépp luy criminalisation homosexualité ak retour peine de mort bokkoon na ci sa campagne ci législative yi.
Ndeysaan.
Pour yow am nga si yaakaar désormais avec cette.
Dafay jeex. Bi toppaat mooy kum neex rey ku la neex ci 200 francs, ci kaasu Nescafé, ci petit portable, ku fi rey dañ la rey comme ni nga rey. Te su waxee xamoon nañ ne noonu laa koy defee. Waxoon naa aussi ne suñu turuq yi nga xam ne ñooñu ñoo defar Sénégal ba tey, gis nañ màggal bee passé ñu am problème mu hôtel ak dal hôtel, ñàkk dal hôtel, ba man wuyu ji woon naa ci cybercriminalité. Alors gis nañ laa yéen nee nañ kontaanuñ ci état. Loolu dafa war a dakk, parce que li Touba dugal ci économie màggal officiellement 450 milliards te amul benn retour bu ñu jox Touba. Dinaa institutionnaliser que lépp luy en charge u màggal état moo ko jël, parce que ay Sénégal rek a fi ñëw, ma xaaju sénégalais ñoo ngi fii. État dina am contribution très forte, très importante bu muy attribuer communauté mouride par année, di ko attribuer rek toute autre communauté bu organiser événement d'envergure yi. Lii laa waxoon. Waxoon naa aussi ne bëggoon naa jàngkat yi arab bi nga xam ne ñun ñi ñëpp ci lañ bokk, 25% lañ ci réew mi, le quart liggéeyuñu fenn fenn fu nu mën a jëlee amut, kenn ku ne liggéeyu boppam lay def. Mais boo demee Mauritanie gii rek, langue administrative bi double langue la, arabe ak français. Mais pourquoi pas le Sénégal, pour que ces 25% de sa population puissent avoir un boulot, ñu mën reconnaître comme ñu am dignité comme ku jàng tubaab. Loolu Macky Sall sax moo tolle woon, moo defoon bac yi équivalent. Donc loolu yii daal jàppoon na ma ci sama xol bi, waxoon naa ko, dégguñu ma. Waaye ci barke sama waa ji am naa 7000 voix. Am naa 6467 national et diaspora, am naa 7000 voix. Bon, jàppoon naa ne toll naa nu ëpp noonu.
Da nga ci am mbetteel.
Waaw, bu mag sax, parce que jàppoon naa ne.
Gars yi na xaw nañ la ci raaye tuuti, docteur.
Ñu bëri nangu naa, dama leen ko mayaat.
Touba.
Nangu naa, waaye nag nañ ma wax nangul leen 40 liste lañ woon ak benn, man kese maa ci dem, man rek. Ousmane Sonko bii tey des centaines de maires ñoo ko accompagné.
Mais moom Pastef la demee.
Non, Pastef ak transhumance.
Ouais.
Pastef plus transhumant. Pastef plus transhumant. Pas Pastef kese de, Pastef plus transhumant. Man sëñ Modou Bousso Dieng kese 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 avec mon parti politique laa demee kese, mon seul profil qui est 7000 voix. Dëgg-dëgg nag ku ma ci raay it na nga xool sa bopp, est-ce que am nga 7000 nit, pas juróom-ñaar nit de, pas 700, 7000 ñoo xam ne bàyyi nañ Sonko ak xaalisam bu bari, ak xaalisam bu bari nag, avec ses moyens d'État, avec ses menaces, avec les transhumants.
Bàyyi fi El Hadj Macky Sall, bàyyi fi El Hadj Karim Wade, bàyyi fi Idriss Seck, bàyyi fi Khalifa Sall, bàyyi fi ñëpp, 7000 nit ne sëñ Modou Bousso lañu woteel. Mais may leen, man xam mu ne am naa 7000, xeex bi man rek la woon, léegi yokkaleen ma ci 7000.
Peut-être une autre question moo di tey où est ana opposition bi?
Maa ngi nii.
Parce que opposition bi dafa mel ni fi mu toll nii, d'accord. Dégg nañu fan yee poste boo xam ni créé nañu ko ak ñoom Anta Babacar Ngom, ñoom Khalifa Babacar Sall, ñeneen. Démb gis nañu sorti Modou Diagne Fada, LDR Yeesal. Ñoom ñëpp la ñuy wax fi mu toll benn wax la, moo di il faut que tey opposition bi ñu occuper terrain bi, parce que li ñu gis tey doy ñu te fañ nar a jëm moom dafa nar a
Baaxul loolu koy ku ne xam nga.
Yéen yaa ngeen ci xeex boobu. Yaa ngi ci xeex boobu.
Mais maa ko jiite yow tam. Xam nga an nahyu anil munkar day nekk xabla wuqu'il fi'l. Sooy aaye lu bon, doo bàyyi bañ def ko. Loolu moo tax mu am ci dawla islamique yi nizaamul xisba, mooy genre policier yoon boo xam ne ñoom dañuy empêcher ñiy def lu bon, parce que buñ ko xasee def lu bon, léegi xadaa moo ci nekk, moo ci am suite, mooy justice. Mais avant ñu koy def lañ koy opposé. Ça veut dire que du ñu bàyyi bëgg waaye dugal ñu fa ñu bëgg a dugal ba noppi ñu soog naan non, dañuy xaar élection pour séparation. Non, dañuy toog ne ko fi nga ñu jëmee duñ fa dem.
Alors docteur, vous vous dites, yow da nga wax ne da ngay soutenir le président Diomaye, et fii ci plateau diwaanu Ramadan nga ne yow yaay incarné opposition.
Non, j'ai pas dit que je soutiens Diomaye, jamais. Diomaye man ala Diomaye Faye.
Mosoo ko wax.
Une de vos sorties.
De non, j'ai dit, permettez-moi repréciser mes propos. Dama wax ne Diomaye nit bu yaatu, mais oui, sama jaamu séeréer la, maa ko moom. El Hadj Diomaye Faye maa ko moom, sañ naa ko.
Mais moom ak Ousmane benn lañ. Diomaye mooy Ousmane, Ousmane mooy Diomaye.
Loolu gëwuma ko, bàyyee naa ko Ousmane. Simplement nag reconnaître naa excellence Ousmane Sonko que lu ñu dóor dóor ci kawam, il est légitime, il est légitime. Lu ñu dóor dóor ci kawam, ku légitime la. Diomaye exerce la légitimité de Sonko.
D'accord.
C'est ça la vérité.
Alors peut-être l'avant-dernière.
Comme Sonko aussi a arraché la légalité Diomaye. Sonko rek la ñu gis mooy waaxu day bëgg sax Diomaye topp ci ginnaawam.
Mais mooy président parti bi aussi.
Non, parti baa nga ci seen chaise ba, parti ba nekkul palais.
Nga ne parti bi mi ngi fa.
Ma ngi ci seen chaise bi ñuy waaj a tabax. Dégg naa ñu ngi dajale ay milliards pour tabax chaise bu extraordinaire.
Loolu mënul ñàkk, parti bu mag la. Alors la dernière question.
Sama gars yi dañuy soo rek, mais bu ñëwee rek day politicien.
Balaa ñuy ñëw ci.
Ay wàllu yu la ñuy doon nag avant ñu ñëw, ay wàllu yu la ñuy doon tout, mais une fois au pouvoir, ce sont des monstres, ñoom ñëpp a yam.
Kon jub jubal jubbanti pour yow slogan
la. Loolu gone yi dañ koy wax man.
Alors
Ousmane, dama ne Sonko du ma xool live face to face naan ma jub jubal jubanti. Non.
Ah bon? Pour yow deful jub jubal jubanti.
Yab boobu yow tam gone yi la koy wax rek, ay jub lan lañ fi jubal ñoom, lan quoi?
Bi mu fi nekkee ba léegi deful.
Lan lañ fi jubal?
Sax ñu ngi yooy Ousmane bu sell bi, ah moom la ñuy wax.
Ok, pas de souci.
Alors docteur, très rapidement, par rapport ak action de solidarité bi nga xamante ne la première dame def na ko, mais ñu bëri dañ ko xaw a ñaawlu ndax dafa dem en appui population bale ci bu Ndiaganiao, jàppale leen matériel médical, yóbbu fa aussi ndogu pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy population yi. Am na ci sax ñu ngi ciy vaar premier ministre bi Ousmane Sonko. Ñu bëri ne amul fondation, naka la mun a defee boobu élan de solidarité, fan la war a mën a jëlee moyens yi? Ñoom ñi ko doon dénoncer jamono yi nekkee ci opposition, moment bi yaa ngi koy wax sànq, dindi nañ li nga xamante ne moom mooy bourse sociale yi te ñu ko doon jox ay population sénégalaise. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk dans le nord, ñooñu aussi soxla nañ jàppale. Pourquoi Ndiaganiao? Pourquoi démarche première dame bi? Yow ban jàngat nga ci def?
Dama ko rafetlu.
D'accord.
Dama ko rafetlu parce que social aussi est une partie, hein, rubrique la ci Sénégal, ci programme bi. Social bu amul, mais dara da ko jar, ñëpp jekkuñu. Simplement li ma dénoncé mooy dama leen ñaanoon démb ne nañ jégal Ousmane Sonko vaar ba ca kanam tuuti. Bu ñu ko bëggee vaar, dina génn réew mi. Bu ñu dee continuer vaar Ousmane Sonko, dañuy xëy ñu ne Ousmane Sonko ñu ne daw na, ñu ne jóge na fi bii ci guddi lañ ko gis 21 heures bii daal ba léegi defatul signe de vie. Bàyyi vaar yi pour garder l'homme tuuti, mais voir que bañoon na ko warul tax ñu ne noo kon comme waxoon na ko démb bu social am, parce que social bu am nañu ko yaakaar pour dund. Et puis depuis nag toujours ca Senghor, madame Senghor ba ci madame Elisabeth jusqu'à soxna président Abdoulaye Wade ba ci soxna Marième Faye, première dame moom.
Am statut social boo xam ne day dimbale. Wax dëgg Yàlla, te nag Sénégal ñëpp jekkuñu de, dimbal bi baax na. Lu ma bëgg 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 opposé na du tema objectif, loolu moom lu baax la. Na ko yóbbu na suñu boor bee Touba aussi soxla nañ ko, mais bu mu jëm rek boole njaga ñaaw topp suñu mbokki séeréer yi, na jaar côté Bawol tuuti.
Sa buuru séeréer yi. Léegi ñu bàyyi la.
Wàllu fonds politique yi rek. Coow li bëri na foofu, vaar bi it bëri na foofu. Moo waxoon lii, waxutu ko ba ma koy ma ko wax.
Mais dama leen wax ne leen Sonko, balaa nit ñee commencé di def don de soi, mais nañu dimbal rek ñu wàññi fonds politique yi mu waxoon dafa aram, mais nañ ko wàññi, nañ ko xaaj rek. Mais 10 milliards xaw ma 12 milliards, c'est trop. Xaaj nañ ko xaaj. Bu ñu ko xaajee, chaque année ñu am 6 milliards ci Diomaye, am combien de milliards ci Sonko. Premier ministre lui aussi il a ses fonds politiques, ah président Assemblée nationale. Yooyu bu ñu ko dajalee chaque année ñu mën a dajale 30 milliards, 5 ans yi dañuy am 150 milliards.
Macha Allah.
D'accord.
Dina mën dara.
Kon daal da nga jàpp ni gars yi ñi ngi nguuru daal.
Dara changé wul de, yëpp dañ ko yokk.
Ñu may ñoom sëñ am ñu ñëw ci aspect religion bi balaa ñuy tàggoog. Oui.
Sa raisonnement bu njëkk, su ma ko dégloo ci dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr, dafay mel ni mbaadu da ngay jàpp ne kon justice bii ñu am ba léegi dafa dépendante.
Mais mooy ba fa nekkoon, parce que Ousmane Sonko dafa waxoon ne sëriñ bi, vous l'avez bien suivi comme ni ma ko suivre sëñ Abdoul Ahad, dafa waxoon ne justice bi mënul libre tant que président bi mi ngi ci.
Conseil des
Loolu wax Ousmane Sonko wala déet? Est-ce que président bi jóg na ci wala déet? Kon c'est Sonko qui a dit que la justice n'est pas encore libre. Loolu waxi Sonko la, parce que moo ne tant que justice bi président bi jógul ci Conseil supérieur de la magistrature, justice mënul libre. Loolu waxi Ousmane Sonko la. Bu ngeen bëggee ma tegal leen ko. May laaj, est-ce que président bi jógee na ci wala jógewu ci? Si oui.
Président nee na magistrat yi ñoo ne ko dañoo bëgg nga toog.
Voilà, mais ndax topp na leen ci liñ bëgg wala jógeel na fa boppam wala déet?
Kon da ngaa gis ne daa na sàmm kàddoom au lieu que muy Tomb muy topp magistrat yi.
Démb. Donc fi axiril mataaf ma nga fa wala nekku fa, aw fi nihayatil mataaf ma nga fa wala neewu fa? Si oui, la justice n'est pas libre parce que Sonko ne woon na bu fi nekkee du libre, kon Sonko moo ne justice bi libre, ça c'est clair.
Dégg ci sa benn jotaay. Mais est-ce que position bi nga am nii, ndax di nga mën a jouer rôle boobu sa diggante ak pouvoir? Ndax ñoom xam naa ne opposition bi moom dina yomb parce que li ngay wax dina leen neex.
Arrangé na leen, oui.
Certainement. Mais certainement arrangé wul nguur gi te du leen neex.
Oui, effectivement.
Kon rôle boobu mooy médiation boobu.
Bon, rôle boobu, ce n'est pas encore officiel. Simplement ceci, xëy na fii laay defee leeral bi pour mu leer ñëpp. Ousmane Sonko, c'est mon ami, ce que les gens ne savent pas. Waaw boog, il était mon ami. Il m'apprécie beaucoup selon certains de ses proches. Dañu bokk aussi maak moom ay xarit. Accompagné naa ko au moment très difficile. Am na benn noblesse nag, Ousmane Sonko am na benn noblesse, même si cette noblesse est égoïste. Am na ko, mooy moom moment difficile moom ku ko ci jàppale woon ci xeexam boobu nga xam ne bëgguma ci ñëwaat, moom waayam nga à jamais. Koo ci xeex nag toujours aussi ennemi nga à jamais.
Est-ce que loolu galanterie la aussi?
Vous dites?
Ma ne est-ce que galanterie la, képp koo xam ne xeexoon na ma démb, tey bi ma.
Mën nañ ko lire, est-ce que galanterie la ou est-ce que grandeur la, mais en tout cas noblesse la.
Reconnaissance ci ki la jàppale woon.
Voilà.
Loolu moom lu noble la.
Voilà.
Mais est-ce que continuer di jàppal mer wala defante ak koo xam ne démb de la compte?
Voilà, boobu nag c'est à revoir parce que boobu moom c'est à changer. Mais dama gis ne ñaara fi nekk, comme ni ma les deux journalistes demandé, mooy opposition bi nga nekk wala pouvoir. Kon donc deux entités ñoo fi nekk, l'opposition et le pouvoir. C'est un danger, ça. Ça c'est très dangereux pour le pays. Léegi kon bis bu confrontation amee, troisième voie n'existe pas, négociation amul, amul kenn ku nekk au milieu, amul kenn ku mën a jouer rôle de médiateur entre. Bon, la société, quelle société civile? On n'a pas. Tous les sociétés civiles yëpp, toute la société civile fi nekk yëpp proche au pouvoir lañ. Donc man nag, par rapport ak suma waxin, opposition xam nañ ne man je ne suis pas du pouvoir. Simplement pouvoir it dinañ may connaître ne j'ai beaucoup fait pour Ousmane Sonko autant. Donc Sonko n'est pas mon ennemi.
Est-ce que cela veut dire que bu Premier ministre xëyoon ne la ak président dañ laa soxla ngir nga jàppale ñu, ndax réew mi ñi ngi ci xat-xat ci yorin bi.
Non.
Ndax buñ la woowoon ne la dañoo bëgg nga ñëw jàpp ci doxinu réew mi, pare nga pour dem yóbbaale sa xam-xam ak sa ay pexe?
Ñaar laa mun a jàppale ci loolu. Benn mooy lu jëm ci Touba. Sëñ Touba bu ma saa ne ci xaal, rahmatullahi alayhi wa radi anhu, daan wax sëñ Massamba doon wax ne pousse leen permis mu jëm Touba. Dama bëgg Touba trop nag, malgré sama défaite Touba. Soxna sax ma ne dans mes 7000 voix, 200 voix la am Touba. Ci 7000 voix ni li ma am Louga aw ma ko Touba, li ma am Fatick aw ma ko Touba, li ma am Vélingara moo toll li ma am Touba, li ma am Bignona ca Sonko moo tolloo li ma am Touba. Bu daw 20 fan lañ campagne, 15 Touba laa toog rek ak sama maxtu rek ne leen sëñ bi rek, loolu laa gëm.
Mais est-ce que Mais est-ce que discours boobu la waa Touba di xaar?
tradition mouride boobu. Bëgguñu ko di moo booy yee fa nekk dañoo wax, booy yee dañoo xalaat loolu, booy yee dañoo déglu du sëñ bi sëñ ban comprendre nga. Voilà, Sonko ba doon taxaw Mbàkke, amoon nañ 13 900 sinistrés. Sonko tegu fa tànk. Ki mu fa yónni mooy son ministre Cheikh Tidiane Dièye, nee na nawet bi lu seenum nawet, kooku amul problème. Sëñ Mountakha daal moo def la ca war 600 millions deux fois. Man it génnoon naa dem def la ma am. Waaye ndeke daal maag sama maxtu meeg sama bàyyi, loolu laa gëm nag de. Muy campagne, muy noo campagne, nii laa fekk bàyyi di sol ak maam, man lii laa gëm, tradition mouride boobu laa gëm. Parce que Serigne Touba, je suis candidat 2029, je porte le même discours et je porterai le même programme.
À présidentielle bi.
Présidentielle sans concession nag, madame. Donc 200 voix laa am. Malgré loolu nag dama bëgg Touba, lépp lu jëm ci Touba, bu président Sonko ne aywa, je suis disponible. Je répète que nag Ousmane Sonko n'est pas mon ennemi de.
Mais vous avez dit que c'était pas votre ami.
Hein?
Vous avez conjugué au passé. Vous aviez dit Ousmane Sonko n'est plus mon ami.
Oui. Non, ça veut dire, attention, xam nga, une fois nga am xarit, ça veut dire que la signification du terme selon le contexte. Parfois contexte yi may wax nii, xam nga danañ ne kenn du wax ci xaritam li may wax nii. Mais vu nos relations anciennes, mais aussi profondes, mais aussi sincères, je peux ne pas dire qu'il est mon ami.
Sa relation ak Ablaye Sylla nag, fu mu toll? Porté woon nga candidature am.
Mais c'est un ami, c'est un frère. Il n'est pas un ami, c'est mon frère. Ñoo bokk baay.
Lu tax nga ber sa daara dans ce cas ci législative yi, àndoo ak moom?
Est-ce que vous me voyez derrière qui que ce soit dans ce pays actuellement?
Mais moom am na siège te yow amoo siège assemblée.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Est-ce que ça aurait pas été beaucoup plus judicieux?
Dama ne félicité naa ko. Peut-être qu'il a plus de moyens que moi, je pense, parce que dégg naa li moom am na moyen, koo xam-xam ne am na moyen. Bien sûr, et puis c'est normal parce que jàmbaar la. Ok, mais je bëgguma wax ci Ablaye Sylla. Su ma sañoon tey ma wax ci sama bopp rek. Man aw ma siège, am naa Serigne Touba sama waaja. Li ma wax lépp gëm naa ko ci élection yi. Du ma ci bouger mètre, du ma ci changer mètre, du ma ci wàññi wala lazim xarf. Que les gens votent pour moi ou pas, je me remets à Allah ak ci barke Sëñ Touba. Oto bi ma doon dawal daal laay dawal ba tey. Ok, mooy oto bi Diomaye Faye di dawal. Am naa ay kër te maa leen moom. Bépp 98 millions yi ma def si élection yi, bor nekku ci.
Sëñ Moussa, seen invité bi am na solo. Xam naa li des ci waxtu yu bareetul. War nañoo ñëw ci deuxième partie bi ci Serigne Touba ak koor. Waaye sëñ Modou, sama Adja, comme ni nga ko waxee ne sëñ Moussa, ixtilaaf bi am, diversité bi, bu weer génnee, ñii ne noo dañuy undoo, ñii ne undoo gi. Am na sax kuñ bëggoon a invité ci wàllu jawaa ci côté bali, ndax ñoom it xam nga am nañ seen ay position, am nañ tamit seen i dalil, ndax xam naa buñ jàkkaarloo woon ak yow tey, macha Allah, dana tàng lool, ndax ñoom nee nañ seen ci ay dalil yu leer lañ nekk. Yow, ci njàngalem sëriñ bi ak ci science islamique bi nga xam ne nii tey maîtriser nga ko, nan nga gisee diversité boobu?
Waaw, xam nga, su ma ñëwoon jox ma seeni dalil, ma nangu seeni dalil, parce que l'islam adilla muxtalifa la. Mooy sont des preuves contradictoires. Parce que l'islam est né comme ça. L'islam li may wax nii, sëñ Abdou Lahad moo may suivre nag, bu ma juumee moom moo may kii. Alquran làkk la. Inna anzalnahu quranan arabiyan. Arab làkk la. Ci làkk bu ne, làkk bu ne ak sa problème. Alquran dafa am Al ishtirak. Ishtirak amrun lugawi, yaani kalimatun waxida tadullu ala maanayayni mutadadiyayn. Te alxuraan boobu mooy awalu masdari masadir al ahkam tashriiya, mooy première ressource législative, c'est le Coran. Mooy base l'islam, mooy alxuraan. Alxuraan boobu nekk arab. Arab dafa am problème mu benn baat bu muy wax boo xam day am ñaari firi yu contradictoire. Ma jox la ci benn exemple, surtout Baqara exemple: fa in talaqaha fala taxillu lahu min baadu xata tankixa zawjan gayra xata tankixa. Suñ borom mu ne suñu soo tasee trois fois, il faut que kooku am keneen ku ko takk. Nikaax ci arab mooy firi takk, mais nikaax ci arab mooy firi sëy, jaxasoo, rapport sexuel. Ci saxaaba yi, xam nga saxaaba yi ñoom aksaru luzuman li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gën a jege yonent bi te ñoo ëpp xam-xam, parce que mazhabu saxaaba xujjatum min xëy ci malikiya. Lu la waaye wax foo ko teg, nga ne ko saxaaba sangam ko def, am nga preuve, parce que preuve la. Te saxaaba yi ñoom ci seen bopp dañu wuutee. Ñii ne nikaax la wax, mooy buñ ko takkee ci suba si sax mën na ko wax ci midi, parce que suñu borom takk rek la wax. Ñu ne non, waxul takk, parce que nikaax aussi mooy firi sëy, dane ba ngeen sëy. Ixtilaaf daan ñëw. Ñu ne kon boo ko takkee trois fois nga tas, takk ko mën ko bàyyi même 24 heures après. Ñu ne non, il faut ngeen sëy ba pare. Donc moo am ixtilaaf. Gis nga imam Ali radiyallahu taala anhu wa ibnu Abbas xaala bi anna wa atimul hajja wa umrata lillah, al umra farida. Dañ ne umra farata la, parce que istadilla bi hazihi al aya ci suñu borom dane ngeen matale aj ak umra ngir Yàlla. Même degré kon bu aj nekkee farata, umra farata la. Loolu la Sayyiduna Ali wax ak Ibnu Abbas ak truc. Wante nag fa xaalafahum yaani baxeetu saxaaba, li des ci saxaaba yi bañ a ànd ak ñoom. Donc mun naa indi mille sujets yoo xam ne làkk arab bee tax saxaaba yi seen bopp ànduñu ci. Kon première ressource buy indi divergence bi noonu. Bi ci toppaat mooy hadis. Xam nga hadis problème la. Xam nga ne Arabie Saoudite atteetuñu hadis. Dama lay wax rek lan moo indi wuute, li tax kooku ki ma fi waroon fekk, su ma ko fekkoon, su ma indee adilla ma nangul ko ko avant may ñëw ci weer wi, parce que weer bi dafa leer. Weer wi amatul problème, parce que hay'a kibaar ulama saoudi yi ñoom dajale nañ borom xam ne àddina yëpp bañ sujet loolu ba teg ko depuis 1973. Koo dégg muy wax ci weer jàngul l'islam. Koo dégg muy wax ci weer rek, Sénégal fii kese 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 la débat boobu am, existé wul feneen. Cette question est résolue depuis 1973. Donc hadis, exemple boo ñëw ci hadis, mooy masdaru raisi fi l'islam, parce que alxuraan mooy awalu masjid al ahkam tashri'iyya, mais hadis mooy masdar raisi, parce que hadis mooy sunna, parce que sunna cinq éléments la. As-sunnatu hiya kullama udifa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min xawlin aw amalin aw taxririn aw sifatin xalqiya aw xuluqiya. Mooy lu yonente bi def, lu mu wax, luñ def ci kanamam dindiwu ko, mais aussi nu mel ci jëmmam ni ko Yàlla binde, mais aussi nu mel ci ay jikkoom, yépp sunna la. Sunna boobu hadis moo ci ëpp solo, parce que hadis la yonente bi wax: inna anzalna ilayka dhikr litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Suñu borom def na yonente bi dama la wàcce alxuraan ngi nga jàngale ko. Donc yonente bi li mu wax mooy alxuraan. Kenn mënul jëfandikoo alxuraan sans ni ko yonente bi jàngalee. La yumkin yaani al i'mal bi mujarradi al ahkaami al waridati al ijmaliya biduni bayani sunna. Kenn mënul utiliser alxuraan rek sans leeralu sunna, parce que sunna boobu mooy patron alxuraan. Xam nga mosoo dégg loolu de, loolu moo am. Yahya ibn Kasir radiyallahu anhu nee na as-sunnatu qaadiyatun ala al-kitab wa laysa kitab bi qaadiyan ala sunna, parce que mu ne alxuraan mooy sunna, mooy sujet alxuraan, mais alxuraan sujet wul maanaam sunna. Pourquoi? Parce que sunna dina ñëw dindi alxuraan, taati sunna naasixa lil quran. Suñu borom lan la wax? Dama interdit, xurrimat alaykum al maytatu wa dammu lahmul xinziir. Yonent bi sosom dikk ne illa samak wal jaraat, ñaar yooyu bokk ci mayta bi, mooy soccet ak jën. Damm mu ñëw ni leen illal kabad wa tixaal, ba mu des res ak kii bi ci des. Tixaal mooy beneen affaire bi maanaam bi ne ci biir. Donc suñ borom ñëw indi wasiya.
Maanaam mu ñëw ne la wasita li waaris, ça veut dire que sunna dafa ñëw restreindre alxuraan. Day ñëw aussi indi lu alxuraan mosul indi, comme sunnatul fitri, alxuraan indi ko, comme rajm lil muhsanat, ku njaalote am jëkkër ñu rek la, sunna moo ko indi, mais alxuraan indi ko. Donc sunna mooy patron alxuraan. Sunna indi na lu alxuraan indiwul, def ko farata comme alxuraan, dindi na lu alxuraan indi, tubayyin mujmal alxuraan. Alxuraan dikk na wax dara mais préciser wu ko, comme exemple sàcc fa la ñu dagg loxoom, mais aussi dawaabitul ibadat wal muamalat, julli ban heure lañ koy def, naka lañ koy defee, combien de rakal, yooyu yëpp sunna la. Kon sunna boobu nag moo am problème ci hadis, parce que quoi, hadis binduñu ko date, première date wala deuxième jour wala amul date, comme journal officiel exemple. Amul. Sunna yoon bi sallam rek moo doon wax. Kii naan dégg naa, kii na wax na ma, toog naa, binduñu ko, parce que moom sax au début da doon bañ ko bind, parce que daf doon wax ne laa taktubu anni ghayra alquran wa man yaktubu anni ghayra alquran falyamhuhu. Ba Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu moo ko ñaan à la fin pour que may ko mu koy bind. Yonte bi dem na ba am 200 ans fii xarni saani ci la alxalif al adil Umar ibn Aziz tanabbaha bi darura tadwini sunna. Ci la xalaat ne il est nécessaire pour que ñu bind sunna. 200 ans après le prophète, ñu war a nettali, oui, ñu war a nettali lu prophète bi wax. Ku ne wax lu la neex. Am na ay critères yu ñu teg yu indi nañ kitaab saxeex, kutub saxeex yi nga xam ne si wér nañ. Saxiix Buxaari, saxiix nangam, Nisaa'i,
Am nañ ay dalil daal.
Yaa ngi dégg, mais.
Mais yow daal nee nga ku ciy werante fi déggoo diine.
Déggoo dina, mais damay def classé bi très rapidement ci une minute. Mais ci sunna boobu nga xam ne si hadis dafa am problème. Exemple, parce que Himaat Ibnu Zayd nee na man dugalal naa leen 4000 hadis yoo xam ne yëpp dama ci dóor ne yonte bi nee na.
Ñëpp. Sama dernière question mooy gis nañ sax Oustaz Sall te muy faral daj lu bare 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 bare, daj na sax ci say jenn wax yu mu wax ci wàllu même ba ci nawaafil yi nga xam dañ koy def, muy naafile yi joxe ku def ñetti rakka, ñeenti rakka, am nga ci yool. Te ñun suñu référence di ci Xuratul Ayni, ndax ki ko joxe muy Serigne Souhaïbou, ñëpp xam nañu fi mu toll digganteem borom. Yow lan nga ciy indi? Daj nañ ko dañu.
Déedéet sax, au delà fu mu toll nañ ñëwaat ci xam-xam. Exemple, damay commencé ci nawaafil usbu'iyya yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko def, nga xam ne li annaha jaa bihi al jaylaani min jaddihi al maahi min arrahman. Bépp bu ci Sëriñ Tuubaa bind bu nekk, da ngay gis riwaayaat bi, riwaayaat yi fan la jógee. Ruwaat yépp dañ leen di indi, dañ leen di bind, kenn ku ne diw jële na ci yonente bi, mu jële ci diw, jële na ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci yonente bi. Exemple, damay gëm rek ubbi bu ma yem ma wax la exemple bi mu def nii ci guddi dimanche. Walaftuhu fiha wa ruya anna arabiyan xaama ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah inna nakunu fi lbadiya ab'ada min almadina wala naqdir an natika fi kulli jumaa fa dalani ala amalin ida ja'tu ila xawmi uxbiruhum fi sabil jumaa fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ya arab sakanu jumaa fa salli rak'atayn. Jële nañ ci diw mu ne am na ku ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg su ma demee lu ma jàpp, mu ne ko soo demee guddi ajuma del julli nangam. Gis nga bii mu ne ci Abdullah ibnu Abbas la jógee radiyallahu ta'ala anhu, mu ne képp ku julli juróom-ñetti rakka, ñeent ñeent, fi kulli rakka fatiha kitab wa iza nasrullahi matan 25 matan fa iza fata min salaka faqul subhana la hawla wala quwwata illa billah fa wallazi nafsu bi yadi Muhammad ma min wala min salla yawm al-jumu'a hazi salat kama aqul illa wa ana daminun lahu al-janna. Li yonte bee ko wax, ruwaat yaa ngi nii, diwa ko wax, diw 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 ba diw. Léegi nga ne amul dalil. Ku jàpp.
Doy na kéemaan. Soxna Adja, ma bàyyi la ak seen invité ñu mën a ñëbbu ci deuxième partie bi. Xam naa ne du demagul ndax.
Bëggoon naa nag ma wax leen tuuti ci hadis lu yaatu nag.
Serigne Touba Waaw, danañ ci ñëw ci deuxième
wax leen nag ixtilaaf bi amoon ci saxaaba yi, ci ñëpp.
Man nag balaa mu doon neex, j'aurais préféré beneen invité bi ñëw, ñoom ñaan jàkkaarloo, parce que bëgguma joxe turam en direct ñu jàpp ne moom moo désisté. Waaye xam naa daal gëstuwaat na sëñ Modou bu baax a baax, door a xalaat, ndax moom dana mën na indi li ma am rek teg, ma indi li ma am teg. Waaw, soxna Adja, ma bàyyi la. Nooy fa mu dil siwaat ñu def ñoom ñaar.
Wallaay si Abdou Lahad mii rek bu fi nekkoon.
Waaw, moom lim leen Aywa, kon ñu waajal.
mu leer na.
Mais peut-être docteur bi rek.
Parce que sa mbokk mi dëkk Touba contesté na sa doctorat bi.
Kii kii Kii.
Depuis quand vous êtes docteur?
Mais depuis 2023.
Trois ban?
2023 passé, maa ngi sama deuxième doctorat, deuxième. Mais écoutez bien, xam nga lu tax du ma tontu ci, xam nga waa Touba, sëñ Modou Bousso kañ la fi nekk docteur? Mais ci près ñoom xamuñu lu may fanaan. Man depuis 30 ans maa ngi jàng. Xoolal, dama ne leen man sama doctorat, pouvoir Sonko bii moo ko reconnaître. Xoolal, après apostille 180 pays, mu nekk maaruf musawal alam, reconnu mondialement. Dama ne affaires étrangères ñoo vérifié, bind, vérifié, noppi, légalisé fii. Directeur des traducteurs. Du ma tontu ci détail yooyu. Xam nga man wax dëgg Yàlla taluma leen. Sonko na ma wax loolu, na ma Jomaay wax loolu. Ngeen baat ma nag li sëñ kii naan xaw ma lan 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 bu yàqu, damay bañ a wax baat bi. Man nii mu yàqu xaw ma. Dama ne sëñ Modou Bousso dina tontu ci détail. Ah tamit quand même. Na ma ko Sonko wax. Dama li ma leen waxoon rek, leen xawoon sonal tuuti rek mooy dama leen.
Aywa.
Dama ne leen président Sonko, président Diomaye, maa leen dàq jàng, loolu Yàlla dogal.
Macha Allah. Ay ci sëñ Modou, kon ñu gërëm ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Gërëm ko soxna Oli.
Merci beaucoup.
Xanaa jeexagul boog.
Am mbégte bu baax ci jàkkaarloo ak moom.
Jeex na.
Dafa mel ni sunu invité doyalu.
Waaw.
Mais lii duuf si nag bi xaju si cin bi. Incha Allah foog ñu dem.
Nag yéen nag mën ngeen a bàyyi ma wax ba ci kanam.
Waaw, non, da ngay toog demagoo parce que deuxième partie bi ñuy engagé.
Ah ok.
Serigne Touba la ak weeru koor.
Mbaa bari ngeen ay questions.
Ah.
Waaw, bëri nañ ay questions.
Waaw, Serigne Touba ak Jërëjëf soxna Oli, jërëjëf soxna Adja, jërëjëf sëñ Moussa Niang ci seen gan gu am solo gi ñu amoon tey muy Serigne Modou Bousso Dieng.
Dew ma fenn.
Xam ngeen ne moom itam dana ñëwaat léegi incha Allah ci deuxième partie bi, ndax nee na ma bëgg naa trop ñuy waxtaan ci sëriñ bi sax ci dëgg-dëgg ci xam-xam, rawatina ci bi ñuy bëgg a dugg. Xam naa bala ñoo dugg ci deuxième partie bi, damay bàyyi sëriñ Abibou Guèye mu bégal ñu ci xaside yi, ubbil ñu ay xasaayit moom itam. Su ko defee sëñ Xuma dana ñëw, soxna maam soxna Uli ci li nga xam mooy les 5 minutes de Xuma maa ko wax, ndax dana dem ci kilifa yi, macha Allah, wax leen tolluwaayu diwaan Ramadan. Encore plus sponsor yi, ni ko Adja bi tey waxee léegi, ñu ngi leen di xaarandi ci diwaan Ramadan feggoo ak Cheikh Abdoul Ahad Bousso Maram. Sëñ Makhtar Ngom waajal na ci lu am solo ak Serigne Mbaye Mbacke ñang jaaxal. Sëñ Abibou, ñu bàyyi la nga bégal ñu ci xaside yi bala ñoo dugg ci deuxième partie bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Fusti bi sarfil hasanaat sayyidatan lil muhsinaat Maryamu fuxti muqinaat hinda allasi lam yudraki. Fusti bi sarfil hasanaat sayyidatan lil muhsinaat Maryamu fuxti muqinaat hinda allasi lam yudraki. Kun fa yakunu laki xaat xayri rasuli lantiqaat wa biki fasu suxtixaat walam yakun bi musriki. Lam yaxfa inda almuminin kawnika المحسنين يا أم خير المحسنين مخصومة من سركي يقودني للمتكي ما حنك فضلا خدك فزت ببزر المدحك كل تقي المدرك. وجهتك اليوم بما يديم لي خوطا بما إلى اغتواء سبما من خير قصد دارك. أنت سلالة الكرام ما من وكل هرام وأنت ذات الاحترام بلا انتعان لسرك. سكر ربنا الكريم زانك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم هند الذي لم يدرك. رمت بسام أبك ردا يديم خربك من رب ذات الأبك مهت الهدى ونسكي. بالله سيكون فيكون طلبت منه أن يكون لكن من سركون وأن يطيب من سكي. يا أم روح المالك، يا أم جل العليكي، ابن كلاب عالكي هند الأهل المماسكي. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي الضلال بما يقلد الحلال لقارئ مماسكي. هديتي قس بلا رد كما تقبل عند كريم قبل من جدك المستبرك. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. حمدا لمنزل لنا ودايا ومنزل الصفاء والدوايا. حمدا لمنزل لنا ودايا ومنزل الصفاء والدوايا. من أمر العباد بدهايا ليدفعوا به عن البلايا. ثم على من أيسما ثمر الوا يا ربي لا بد وفاس بالقرلوا محمد طبيب الحكيم. أزكى سلام ربنا الكريم محمد طبيبنا الحكيم. أزكى سلام ربنا الكريم هو الغالي وصحب الساوي الغلايا ما تجس الأسخام لسفايا. هذا وإن اليوم سوء الأوجايا مبتقيا أو المجيب دايا. وأستكي إليه ما من ضرر ختم السني أتى أراني مهتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع درنا بجاه خير العالمين الأكرم. ثم بيمني رمضان اللحسم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا أثيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا أثيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا أثيم. اغفر ذنوبنا تقبل منا ومهمنا وتجاوزنا وأنزلا يا ربنا خير نهم أما كان ما نخاف من سر نقم. وأبلانا الآداب والمزايا وكفانا الآفات والرزايا.